Dund du jafe. Moom rekk a jara wóolu, moom rekk a jara taamu. Aljanna du fa daagu, jaam bu ko bañ a jaamu. Yenn saa di jéggalu, say tooñ yi bañ a nëbbu, say bàkkaar nu mu tollu, Rahmaan du tam xam lu. Ku fi rekk moo la lewal, lu fi yegg moo ko matal, lu fi am du moo yewenal. Nañu sax si di ko sax.
Islam ahlul Quran, man la seen mbokk Maam Thierno, jiite maître coranique yi nga xam ne ñoo nekk fii ci commune Patte d'Oie. Ñu am bis bu ñu doon amal tey jii di 20 fan ci weeru avril. Waaw, bis bi li ko waral mooy day bis boo xam ne état da ko décrété pour jagleel ko sëñ daara yi. Yàlla ate depuis nun bañ nu falee ak léegi toll na ci 5 at, waaye musuñu ko organiser, ndax dafa am 2 ati corona yoo xam ne jot na fi jaar, ba taxan lu baree bari ci yëngu yu daara yi ñu dakkaloon ko. Ren jii nag bi ñu reprendre mbir mi nag, ci lañ ne nag ginnaaw su bis bi bisu alxuraan la, nañu ko taxawal pour woo daara yi ak sëñ daara yi ak ndeyi daara yi ak ñiy jàppale daara ñëpp ñu ñëw di ko fekke liggéey bi, ngir xamal ñi nga xam ne ñoom lañu Yàlla booleel ci wàllu état, ñu xamal leen liggéey bu rëy bi nga xam ni daara yi ak sëñ daara yi ak ñi ñuy jàppale liggéey nañ ko fi. Loolu moo doonoon sabab bis bi, moo tax ñu dajale lu fi.
Bis bi nan la mel si yéen
Waa, bis bi day, bu dee soleil mbirum bis bi ci boppam moo wax dëgg Yàlla yéeme, ndax it mën naa la ni woote nañ fa lañ mën a yem. Wuy si gi nag nit ñi ñoo koy def te defal nañu nu ko, kon moom ñu ngi leen di sant, ndax it macha Allah ñëw na ñëwin woo xam ni séentowuñu ko noonu. La ca des itam mooy daara moom ñëpp xam nañ jafe-jafeem, ñëpp ko xam, maanaam ki ci nekk ak ki ci newul ñëpp a maase xam ko. Daanaka du lu ñuy làmbatu moom, lu ñu xool daj la. Moom boo làmbee sa baaram daj, boo xoolee ci sa bët gis. Foofu la daara toll. Li nga xam ne yitte woon nañ ko, boo xoolee am na yenn kayit yoo xam ne bindoon nañ ko sax def ci naan nañu jàmmal daara ak waa daara. Loolu jubluwaay bi mooy dañuy gis yenn ti daara yoo xam ne dañuy am ay jafe-jafe yoo xam ni dañ leen koy teg, te loolu mu doon loo xam ni wax dëgg Yàlla bu nu amoon doole loolu du am. Ndax it liñ fiy liggéey, jàpp nañu réew mi ku fi gën a rafetub liggéey nun, te gën nu fee rafet taxawaay, te gën nu fee sàmmonte ak li nga xam ne moom la état tëral, yaakaar naa boo ko desee bëriwu fi. Ndax ñun ñuy defar lañ, waaye ñun xamuñu yàq. Njaboot gi yar ak yor ak jàngal kemtalaay liñ ci man, fas yéene leen def ñoo xam ne bu ëllëgee fu ñu dem dañuy jëriñ seen bopp, jëriñ seen i bokk, waaye jëriñ seenum réew. Li mooy sunu jubluwaay. Ci loolu tam ci lañ mos a nekk naka jekk ba tey jii nii. Jafe-jafe daara nag, comme ni ma la ko waxee léegi rek, ki koy dund ak ki ci dundal ñëpp a commencé xam, ñëpp a commencé xam. Léegi nag sunu bëgg-bëgg moom benn la. La ci jiitu mooy ñu jox daara seen cër, ndax nit ki loo ko mën a defal ci àdduna, bu doon ay milliards nga ko jox ba pare wëlbatiku xañ ko li nga xam ne mooy xàqam tam, na la wóor ne gisat lu milliards yi. Waaye boo ko xasee jàmmal, boo ko defulul dara sax, moom jàmm ji doy na ko. Kon li ci jiitu mooy nañu jàmmal daara ak waa daara. La ca dolli kon mooy nañu leen jox cër bi nga xam ne moom lañ yeeyoo, ndax it ñoom nit lañ yoo xam ne li ñu fi liggéey bu dul woon ak ñoom kon ba léegi mbir mi dana doy waar. Ndax réew moo fi naw ci alxuraan ak lu ci aju, bu ñëwee daje Sénégal rek xam ni Sénégal tooguñu te duñuy nelaw. Ay jàmbaar lañ yoo xam ni li ñuy liggéeyal alxuraan, li fi mag ñi suuxat, li fi mag ñi jëmbatoon wala ñu ju ko fi sax na, bi mu saxee itam yemu ci. Dafa rafet rafet goo xam ne ñi ngi fi bàyyi itam seetaanuñ ko, dañ koo taxaw ba mu rafet. Ndax ku ne gis na concours yi fi jaar ni ci Sénégal di taxawee, waaye ndam yi leen ci Yàlla may, ndam yoo xam ne mu ñëpp ko teg bët, duñu wax Sénégal, duñu wax Afrique, waaye tout monde bi ñëpp xam alxuraan ni ko Sénégal taxawoo, waaye ndam leen ci Yàlla jox. État nag boo xaman li ko Yàlla defal, dana geesu daara ak sëñ daara yi, ndax lu fi waay bëgg fii ci àdduna wala ci àllaaxira wala loo wala noo bëgg sam réew mel ko, ba nga fexe na jàppe jàngalekat alxuraan yi, noo leen jàppale na la wóori sam xel sam réew noonu lay demee ci avancement, ci looy sàkku ci say ndawi réew, ci sa tey, sa ëllëg, sa àllaaxira, sa àdduna, tout lépp mu ngi ci alxuraan. Dafa aman mag mu baax moo xam ni mu ñu wax Cheikhul Khadim, Xaadimu Rasul, dafa wax ni boo bëggee àdduna del jàng alxuraan, bu dee àllaaxira nga bëgg del jàng alxuraan, bu dee àdduna àllaaxira nga bëgg a boole del jàng alxuraan. Xanaa kon lépp a ngi noonu, kon mi ngi noonu. Waaw, sosuwaay bi de daanaka manees na ni lu xeebu la woon, Ndax nun noo dem ba am xalaatu ni daal ustaas mi ne fi barab naa a baa, imaam mi naa neel baa, man ma nekk feneen di wax leneen, loolu baax na. Waaye nag lu tax nun mënuñoo def menn mbooloo moo xam dañuy yëkkatandoo di tegandoo? Bi ma ko wootee nag, mu mel ni ñëpp dañoo doonan ñoo xam dañoo maroon wala ñu xiifan te gisuñ ku leen jox ñam. Ñëpp jox ma loxo ni ma lii de yàgg nañ ko bëgg, waaye xamuñu woon ni gisuñu woon ku ko taxawu. Ñoom it nag ñu neex a àndal. Bi ma leen ca woo ñu wuy si ma, bañ ca àggee jiite nañ ma lu mat 3 mois, ñii seede nañ ko ngir bëgg ñu doon njiit. Kon xanaa fii rek la yem. Di buuxante njiit ci fii ci diine rek laa ko gis. Bu dee leneen moom dañuy xëccoo njiit, xam ngeen ci dara. Waaye lislaam moom ci ngay gis koo xam ne ku ne dana sa morom yaay dem. Ñu taxaw mu am lu mat 3 mois yoo xam ne kenn jiite wu, ndax koo wax mu bañ ni mënuma ko jiite. Ba Yàlla ate ñun ma yaa fi sës, yaa fi sës nag mooy taxafal loola wala fa wax. Ma mujj taxawee ko boobaak léegi itam, macha Allah, ñu ngi ciy jéem kam te laay suñu kàttan. Nit nag du tagg boppam, waaye commune yi nu wër daal nun moom rusunu. Ci lan tàmbali nag di góorgóorlu sunu fukk, sunu ñaar, bu ne ñu ñëw daara Imam Touré, bu ne ñu ñëw dem seeti sëñ Seex, bu ne ñu seeti Imam Baro, bu ne ñu seeti keneen. Ci noonu la ñuy dox, di dox, di dox ba mujj nag ñu suude wu nekk benn, ba mujj dox ba am récépissé boo xam ni moom moo ni aar ñun ñëpp mboolem daara yi. Liggéey boobu yegg nañ ci. Nga xam ni daal commune bi moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi dox. Waaw, bu ñu xoolee maire bi fi jiitu woon, moom doon nañ demandé ci moom pour jaxasoo ak moom, waaye xëy na li war na am ni mu war na demee pour ñu gaaw a gindikoo, aman na tuuti kalkal. Ba bi ñuy dem bay gindikoo noog moom carrément, boo fekk na mi ngi ci dernier mandat. Loolu nag bokk nañ ci li nu metti ci moom, te jàpp naa moom metti na ko ci nun. Kii nag dafa am sens, ndax moom dafa ñëw rek ñu daal di bokk ci ñi nga xam ni bi muy campagne daani bu faloon bokk nañ ci ñi mu njëkk a recevoir, def na ko nag. Moom it nag ni mu nu ko waxee, nit nag lu mu la wax loolu ngay jàpp, tant que gisoo mu weddi ko, boo naree jubal da ngay jàpp li mu wax. Waaye nee na fas na yéen ñu am relation boo xam ne kenn du dox suñu diggante. Buñ nee dama ni, moom mën naa waaw, moom tam bu nee danu dama ni, ñun ñu ni waaw. Waaye nee na amul intermédiaire ci diggante bi. Am na pas-pas, fas yéene ànd ak nun liggéeyal Alxuraan ci nun, waaye liggéeyal nu nun tam ci Alxuraan, liggéeyal Yàlla ci nun, waaye liggéeyal nu tam ci Yàlla. Nee na fas na yéene loolu, incha Allahu taala. Ba tax na daal ñu ngi koy ñaanal pal gii mu nekk ci loxoom, Yàlla nañ njiglaayam te Yàlla dimbali ko ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni ci kattan Yàlla ak mbaaxam ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xanaa santaat Borom bi, di sant ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, ndax ku ne xam ne ni sees moom mën nga ko luye teg, waaye nag boo amul ñu la wuysee itam du sotti. Kon ñi ko xoromal mooy sëñ daara yi, ustaas yi, ndeyi daara yi, donga yi, délégué yi, imaam yi, notable yi, tout xarit yi, am di jaam, ñëpp wuy si nañ. Wax dëgg Yàlla, bu dee mbégte rek am nañ ko, bu dee dañ doon isin, macha Allah, xam nañ yoon wi. Fii ne bu ëllëgee bu ñu Yàlla dimbale bañ fekke ko, làmbatuñ, xam nañ. Yàlla na Yàlla defal lu tawfeex ñun ñëpp. Yéen itam ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di ñaan Yàlla mu barkeel leen. Yàlla na Yàlla barkeel leen, barkeel seenu liggéey fu ngeen bëgg a yegg. Kenn ku ne lu ñu la ñaanal, xam nga li nga bëgg, mën naa am nga bëgg lu ko gën wala lu ko ëpp. Kon Yàlla na leen ko Yàlla defal ci barkeb Alxuraan.